Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin xayril alamin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man ihtada bi hadihim min almuslimina walmuslimaati ila yawmi ddin. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Insha allah ñu ngi dooree ci tilka rusulu, ci la ñu tàmbalee insha allahu, muy ñeenteelu isib bi ci kaamil bi ba dalee Baqara. Borom bi ne tilka, muy wax bu tàmbali, maanaam mubtada. Tilka ñu ne a, mu ne arusulu yooyu la yenent, tilka rusulu yooyu la yenent. Amaguloo xabar. Faddal naa ñoo gënal ñun sa borom baadawum ñenn ci ñoom yenente ya xala baadin ca ñeneen ña. Nee na yenent yi seen bopp man la neex man yàlla ma def ñi gën ñi. Mu commencé séparé ne minhum am na ci ñoom, maanaam tukki na ci ñoom man koo xam ne kallama wax na moom allahu yàlla. Comme yonent yàlla Muusa. Wa rafaa yëkkati na baadum ñenn ci ñoom darajaatin ay martaba, muy Seydina Muhammad moo ëpp ñëpp martaba ci lan ku yàlla mosu yónni ku ne da du boo ci yonent yàlla Noohin ba ci yonent yàlla Isa, da nga woote ci benn gox, ca nga woote benn gox ci nga woote. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñëw woo doomu aadama yépp, kenn desul. Yonent bi moom mottali nu buwoo bi, yemut ci xeetam wee gën ci xeet yi yépp, yemut ci téere bi gën ci téere yi yépp. Wa rafaa ba'dahum darajaatin. Moo tax boo seetee bu jag kawtee fii Muusaa ya la muy rëy rëy, xetam war soppeeku jaan, loxam ba leer mel ni jant, mu wax ak yàlla, waaye dafa daanu xëm. Moo tax benn boroom xam-xam ne wa in sakkaroo najjee tóori faskur najjal arsi muftaqiran di tox ni fi inna laha kallama saaka waxyan wa kallama saa musaafahatan wa adna wa in xaabat lafsatalan taraani bima kasabal fuaadu fahimta mahna fa Musa qarra maxsiyan alayhi wa Ahmadu lam yakun li yasiqa shi'nan. Ne bu gaa yi di fàttaliku di tudd di yàlla Musaa ak yàlla ca tuuru Sina, tuuru Siniina, ca tuuru Siniina, mu ne kon ne leen li gën a yéeme mooy di yàlla ba ca Aras moo gën a yéeme, ndax mu ni suñu borom dafa wax ak Moussa ci wax yu Wax ak yonent bi ci tuñ ak tuñ, musaafatan, tuñ ak tuñ. Te wa àdduna nag ne boo comparé nag, boo comparé baatu lan taraani, doo ma gis, lan taraani ne Moussa lan taraani ak bi maa kasabal fuaadu maa raa, doo ma gis bu noppi ne kee lam gis bi duur ko. Kon faytu nga dégg max nan maanaa ba ne na bu yonent la Moussa mënoo maa gis, ne yonent moom gis na ma moom te lam gis jaxasoowu ci sax. Kon fa Moussa alayhi salaam xarra daanu na maxsiyan alayhi xëm ñàdd. Bu Ahmadu sallallahu alayhi wa sallam daf yokk nekkul li seex ngir ne mu jeng ci nan ci xel. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee ba ñu ko ne bismillah, sal ba la muy rafet rafet dafa mel ni këram la. Lu sew la wax. Am na tey place yu ñu demoon bu ñu waxul bismillah toogal taxaw rek la ñuy def. Te boo toogee da nga xool fu ne, ngay xool fu ne, xool penku, xool xar, xool ndeyjoor, xool càmmooñ, ngir yéemu la fa nekk ci ay matériel. Te àdduna nit a ko fa def, nitu àdduna moo ko fa def. Kii dem ba ca borom moom nag gis lu kenn gisul, mel ni mu nga néegam. Lam yakun li yasiqa seex na. Moussa moom leer gaa feeñ rek mu xam leer ga. Kii gis jëmm ja dérangé woo ko, du benn nag, dérangé woo ko. Xam nga wax dëgg yàlla nag, subhaana lazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haraami ilal masjidil aqsa, kilifa gu toll ni yàlla waxoon nit audience làqu ko, xam nga lu ma jëriñ nit. Kooku ba mu yegg si mu làqu ko ne ko doo ma gis, jot woo kay ne ko ne kun rek fa yëkkoon gannaaw moom fu lu ko neex rek moom mu am, neexul dégg. Maa la may audience, ñëwal ñu waxtaan ma ak yow, jëlee ko ci suuf ba ci asamaan juróom-ñaar, ne ko doo ma gis nag. Woote ba lu mu jëriñiti, lu mu jëriñiti. Moo tax waraa baadum darajaatin, nit bi moo ko moom, yemu cee kenn. Mu ni wa atinaa jox nañu Iisaa ibn Maryaama, ñoo ko jox albayinaati lay leer nañ ñi, wa ayyadnaahu ñoo ko dëgëralee bu ruuhil qudus yi ci Jibril. Isa fu mën a nekk rek Jibril a ngi dox ànd ak moom. Walaw saa bu sooboon na mu allahu yàlla pour mu gindi naa ci nit ñi ñëpp, maxtala bon du xeex la si na gaa ñi nga xam ni min baadihim ñu ngi ñëw seen gannaaw, min baadi ma jaatuhum gannaaw bu ñëwalee na leen albayinaatu layu leer ya. Walakin li fi nekk mooy ixtalafoo ñoom wute nañu ci coobare yàlla. Fa minhum tukkee na ci ñoom man koo xam ni amana gëm na yàlla sax ca ngëmam ga. Wa minhum am na ci ñoom man koo xam ne kafar weddi na mu comme nasaraan yi weddi gannaaw Isa. Wala saa bu sooboon na mu allahu subhanahu wa taala maxtataloo duñu xeex tawkil la ci bu njëkk ba. Walakin laha wante yàlla nag yafalu mooy def ma yuridu lu ko neex, defal kii tawfiix gàccal kii. Yaa ayyuhal lazina amanu yéen nga xam ne way gëm ngeen, anfiqoo na ngeen dundale mimma ci leen li nga xam ne razaqnaakum wërsëgal nañ ko, wërsëgal nañ leen ko, min qabli an yaatiya njëkk muy ñëw yawmun bis boo xam ne laa bayoon déet njot di am ca bis, di am fii ca bis ba, wala xulatun caageen xaritoo dafa jëriñ dara, wala safaatun caageen tinu, bis ba loolu du fa am de. Wal kaafiruuna borom bi nañu yëf ñu weddi yàlla nag muy yéefar yi, moom ñoom yéefar yooyu azalimuuna ñooy way tooñ ya. Bëgg a dugg nag ci ayatul kursi yi, muy aaya bi nga xam ne ay quran yëpp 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 moo ci gën ëpp ci doole, muy ayatul kursi yi. Te du sama wax, waxu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ngir li mu làmboo ci tawhid nga xam ne lam ca dugal moom kenn moo ko dugal. Te tawhid Alquran la commencé Baqara ba Naasi, loo dégg Yàlla di wax maa halak Firawna, maa halak Namroos, maa jox noo gëléem ga, maa jox Musaa yetam wa. Xam ngeen li ko tax a jóg? Man maay kenn, amul leneen, amul leneen. Watul ngi tiitaru wala bëgg ko ne yaa yéeme. Lu ko tax a jóg mooy nangu ne moom mooy kenn. Al wax daan yitu dangu lay woote, te it nag moom moo am. Moo tax tawhid bi làmboo moom ayatu kursi yu moo gën ci ay. Am na ay ngëneel yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko ci andi, loo xam ne nag xajul ci téere sax nag, xanaa wax ci yenn yenn rek nga xadis yonent bi ak yenn yoo xam ne boroom xam-xam yi ci xeet wii nekk al aarifoona billaahi ñoo ko ci joxe ci ay njëriñ. Yonent bi ne na sallallahu alayhi wa sallam, képp ku jàng ayatul kursi yu gannaaw boo jullee, ku koy def ku ne ne si diggante aljana dee rek moo ca dox, booy dee dugg aljana directement. Benn nga ñële ngi noonu. Waaye nag liy sew sew bi mooy gannaaw julli. Waaw kay, waxtu woo jullee jàng ayatul kursi yu, dee moo la teree dugg aljana. Benn ngi noonu. Bokk na ci yonent bi nee na amul genn genn kër gi ñu koy jàng lu ma seytaane dina fa daw fanweeri fan, daw kër ga. Te njabarkat bu góor du fa dugg wala bu jigéen 40 guddi du fa dugg. Kon bu jàng ayatul kursi yàqkat du fa dugg. Mu ne yow Ali ibn Abi Talib, yow sama doomu baay, na nga ko jàngal sa waa kër, jàngal ko sa doom yi ak say dëkkandoor. Amul benn aaya bu wàcc ne ci alquran bu gën a màgg ayatul kursi yi. Hadis yonent bi la. Mu waxaat ni képp ku dem bay tëdd jàng ayatul kursi yi, léemu nga sa kër, léemu nga sa dëkkandoor yi ci côté ndeyjoor, yi ci côté càmmooñ yi la féete penku, yi la féete xarfu, léemu nga ñëpp côté bu ne juróom-ñaari kër. Loolu la ko gaa yi tënkee. Waaye yonent bi moom tënkul ko ci benn kër moom. Nit ñi wax ne côté bu ne juróom-ñaari kër rek, waaye moom tënkul ko moom, déedéet, moom tënkul ko. Daf ne amanahu llahu ala nafsihi wa jaarihi wa jaari jaarihi wal abyaati xawlahu, loolu la wax. Waxaat ni sang wax yépp yépp moo di alquran. Sang alquran mooy suratu Baqara, sangu Baqara mooy ayatul kursi. Kon moo ci gën. Wax yépp, wax ji ci gën alquran la. Alquran li ci gën Baqara, Baqara li ci gën ayatul kursi. Bokk na ci mu ne yéen, mu ne Jibril moo ñëw ci yonent Yàlla Muusa ne ko Muusa, sa borom mu ngi lay nuyu. Ne na ku jàng ayatul kursi yi, maanaam ku jàng gannaaw julli gu nekk ne allahumma inni uqaddimu ilayka bayna yaday kulli nafasin wa lam'atin wa tarfatin yatrufu biha ahlu samawati wa ahlul ardi wa kullu shay'in huwa fi ilmika kainun aw qad kaana uqaddimu ilayka bayna yaday zalika kullihi allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum. Ba mu jeex. Mu ne guddi ak bëccëg 20 waxtu la ak ñeent, amul benn waxtu ci 24 lu mooy nii dana yéeg jëm ci suñu borom 70 junne junne malaayika, 70 junne junne yiw kay, 70 junne junne yiw ñaal la yow mi ko def bañ wal buftu ba, wal buftu ba. Kon moo gën ci aaya Quraan yi. Góor yàlla yi joxe nañ ci ay njëriñ, ñu wax ci yenn rek nag. Bi ci njëkk ci yi ma xam man, nee nañ ku koy jàng gannaaw julli gu nekk 14 yoon, yow joggi nga sa ngaam noonu. Waxuñ ne të nga sa noon de, joggi nga ci ngaamam wax. Xanaa bu daanee nga ko ci suuf. Koo xam ne waxtu woo jullee jàng kursi 14 yoon, sa noon joggi nga ca ngaam ya.
Kon gañe nga ko. Mooy fusool yi, fusool yi benn ngi noonu. Te it nag suñu borom moo koy soppaloo ñi dëkkee ci kaw ak ñi dëkkee ci suuf, ñëpp koy sopp. Nee nañ ku ko jàng li mu yonent yi mooy 313, ku ko jàng ayati kursi yu yitte bu la tax a jóg nga jàng ko ca jàng ayati kursi 313, yitte boobu xam ne yàlla fajal na la ko, mu yéex ak mu gaaw a ceeb nag. Bu dee njàqaral dina dëñ, buy tiis dina dëñ, buy naqar dina jeex, bu dee loo bëgg a jot da nga ko téye insha allah, mu yéexa wala mu gaaw. Bokk na ci ba tey ku ko jàng li mu xaraf yi, li mu xaraf yi muy 170, 170 mooy li mu xaraf yi. Ku ko jàng loolu aajo bu la tax a jóg nga jàng ko ca moom faju na. Kooku moom amul sax taxawaalu moom. Moo xam da nga bëgg place, moo xam da nga bëgg nawle, moo xam da nga bëgg nawle wala beneen nawle, am nga benn bëgg beneen nawle, wala da nga bëgg nawle bu njëkk, da nga ko am bu soobee yàlla. Loolu lenn la ci rek nag, lenn la ci. Moo xam tattari jamono la, lu mën a doon, suñu borom dana ci dimbale, génnee la ci. Fa tabaarakallaahu ahsanul xaaliqiina. Kon mu ngi noonu. Ñu ne nag koo xam ne danga koy jàng 50 yoon, 50, boo ko mënul, bu la neexee ut ku la ko bindal nga bind ko sangoo ko 50 yoon. La tax nga def ko, bu daw sa noonu mucc nga ca moom, amul benn werante. Kooku moom moo gën a aay ci noonu moom. 50 yoon yi moom moo gën a aay ci noonu. Boo ko mënul di ko jàng nga bind ko sangoo ko, wala ñu bindal la ko, nga neexal ka la ko bindal nag, ndax mu am barke, ndax mu am barke. Fa tabaarakallaahu, loolu leen la ci rek. Borom bi nii allahu subhanahu wa taala mooy turam piir, ndem am na tur nag. Laa ilaha, déet benn yàlla illaa ko dul moom. Xam nga baatu allahu mu jógee ci alahun, alahun mooy ku ñëpp sopp, kum neex kum naqadi rek sopp nga ko. Moo tax bu ñu ne allo allo du ñàkk teggiin de, foofu la jógee, moo tax foofu la jógee. Allo nasaraan yi moomuñu ko de, nasaraan yi moomuñu ko de, moomuñu ko de. Illaa ko dul moom. Xam nga huwa, huwa dañ koy firi. Kenn ku nekk ñun foo ma nekk yaa ngi ci huwa, ku ci mucc amul. Man mii toog maa ngi ci huwa. Xam nga lu tax? Sama gannaaw xamu ci dara, mooy sama huwa. Foo xam ne rek yaa ngi ci huwa. Ba yenoo penku xarfu sa huwa la, nga yenoo xarfu penku sa huwa la, bëj saalum bëj gànnaar sa huwa la, yenn bëj gànnaar bëj saalum sa huwa la. Kon laa ilaha déggal illaa huwa, jeex na. Kon moo ne fépp, loolu laa bëgg a wax. Foo jox gannaaw rek muy sa huwa. Kon foo jox gannaaw sa borom rek moo la fa mën a xaar. Laa ilaha illaa huwa. Amul benn borom, benn yàlla budul moom. Alxayyu mooy ki dund dund goo xam ne bu dappet la. Alqayyum mooy ki taxawu boppam, soxlaalu kenn dara, moo dooloo ñëpp. Alqayyum moo taxawee boppam. Ñaar tur yàlla yii nag, 99 ñoo ci gën a foor. Ñaar yi yépp yépp ci ñaar yi lañ dugg. Ñoom ñaar xam nga fan lañ dugg? Ci àllaahu. Xam nga lu tax ku dundul doo taxaw? Alxay moo tax mu njëkkee ko. Ku dundul doo taxaw, ku taxawal doo mën dara, ku taxawal doo mën dara. Bu ñu la tooñee kay, bala ngay jéggale day fekk nga taal ko.
Xafoorun xafoorun jéggalaakoon bi day fekk nga tal ko. Mu ne mun aji xéwal gi day fekk nga tal ko. Moo tax alxayyul qayyuum ñooy njiit ci asmaa laay husnaa yi. Allahu nag ñoom mooy seen njiit ñoom ñëpp. Maanaam li ma bëgg a wax mooy allahu mooy pale ba. Xam nga dañuy wax ismu saati mooy allahu, mais yii ay sifaat lañu, maanaam ay melo lañu. Suñ borom bu bëggee jéggal nit ki, xam nga nu muy def? Day monto, day sol manto xufraan, manto xufraan lay sol, manto jéggale. Bu demee jéggal ba noppi, kem jéggal demaan nag allahu ñëw pour mu neex a dégg. Kon tur yàlla yi noonu la demee. Buñ bëggalee day sol manto intiqaam, tudd muntaximun, tudd muntaximun. Bu mbugalee ba noppi nag suñu manto ba wékk ne ko ba suba ba nga defeti ko. Noonu lay doxalee. Moo tax alqayyum mooy kii taxawee mbiram yëpp. Laa tax soo du ko jàpp, du ko jàpp si netun gémmentu. Kon nelaw taxul ñuy wax. Moo tax bu daa wala namun caagen nelaw loo ñeel ne ko maa fi samawaati lépp lu nekk ci asamaani juróom-ñaar, wa maa fil ardi ak lépp lu nekk ci suufu juróom-ñaar. Borom bi ne man sa lësi ana kan mooy ki nga xam ne yasma dana mu tinu yawmal qiyaamati indoo fa moom, amul kenn ku fay tinu déedéet, laa bi is nii lu ma ci ndigalam de. Borom bi ne tinu yawmal qiyaamati man rek maa koy def, ndax ku ko def maa la may ndigal. Yàlla mu dana mu xam ma bayna aydihim li seen kanam yépp xam na ko. Xam nga noo koy déggee? Àdduna li ñëwagul xam na ko te xam ne yawmal qiyaamati. Mi bana ay moom lu moom ma bayna aydihim, àdduna ba ñëwal buuf tuba la cay xew yàlla xam na ko. Waxul li passé de, déedéet, li ñëwagul ci àdduna bi xam ne yépp te xam ne yawmal qiyaamati. Wa maa xalfahum ak li ci seen gannaaw mbiru àdduna. Wala yuhituuna du ñu peeg bi sa ci dara dara min ilmi ci xam-xamu borom bi illaa bi ma ndar la nga xam ne saa soob na ko. La ko neex la ci musal ku ne nga yaakaar ne yow yaa ko yor, fekk am na ku ferem ko laayu xamoo ko, fekk moo la ëppale. Illaa bi ma saa moo trompé woon ngeen yàlla Moussa boobu ñu xutba ci bënnu Israël la. Gaa yi ne ko kan moo ëpp xam-xam, mu fëgg dënn bi ne man yàlla ne ko fëgg dënn kay maa ko jógoo man yàlla ne ko laxasal dem jàngi, aywa laxasal nga dem jàngi yow Moussa. Te boobu yenent la, ëpp na 40 at, mu doog a laxas nag dem di wuti waliyu. Yenent boobu laxas di wuti waliyu, yàlla rek moo ko sañ. Laxas dem di wuti xadir wala xidar, te xidar moom li gën a siiw mooy waliyu la. Moo tax laa bi ma shaa, moo tax ku nekk la nga xam nang ca maandu, bul yaakaar ne yaa gën a xam ñëpp. Am na koo xam ne mu ngi copp coppal ci as koñ, du sa morom, du sa morom. Wase ëpp na mu kursi yoo gàngu nayeem ga asama waati asama juróom-ñaar wal arda ak suufi juróom-ñaar. Ñene kursi yu moo ëpp asamaan ak suuf. Kon nag borom kursi yi moom nu mu toll? Kon borom kursi yu nu mu toll? Foofu la mbir ma nekk. Xel loolu lay xalaat. Gannaaw kursi yi moo ëpp asamaan ak suuf, kon borom kursi yi moom nu mu toll? Kursi yi li gën a yéemee mu ngi ci asamaan juróom-ñaar. Li yàlla bind yëpp moo ci ëpp, moo ci gën a màgg, moo ci gën a rëy lépp lu yàlla bind. Kon ni ñu koy déggee mooy kursi yi mooy lan? Nga bu la neexee ne kursi yu mooy xam-xamu borom bi. Bu la neexee ne kursi yu mooy xoli jaam ñi, xoli jaam ñi, xoli jaam ñi. Bu la neexee ne kursi yu mooy xoli jaam yi yàlla yi. Ndax yéen moo wax ne al qalbu baytu rabbi, nee na xol mooy néegub yàlla bi. Bu ñëwee lu mu fa fekk moom yàlla ne ko fa ñukk ko dem, ne ko maa moom maa kenn maa yow duñ fi bokk. Bu fa njëkkee lu ko fekk mu génn bàyyi fa loolu encore. Kon kursi yu bu la neex ngay firee ko xam-xamu borom bi, Même lawhul mahfuus, lawhul mahfuus bu yaa ngi firi ko xam-xamu borom bi, dañ koy dakkentale rek alwa ju wettu ja. Moo tax mu ne wasi'a kursiyyu samaawaati wal arda, waaye nag wala yu'uduhu du ko diis hifzuhumaa wattu asamaan ak suuf, du dara ci moom. Yu mooy aji kowe mbindeefam yépp, moo leen féete kaw. Al-azim mooy ki gën a màgg lépp lu dul moom. Borom bi ne laa ikraaha, de benn xeetu forcé nag fi diini daam ci diine ji. Dina islam moom amul forcé, mu ngi koy bu la neexee nga dugg, boo duggee nag lépp lu ñu santaane da nga koy def, waaye kenn du la forcé nga dugg nag. Xam nga sababu nuzuul danañ koy wax ci aaya, am na ci solo nag, am na ci solo. Dafa am ku ñuy wax Abu Huseyni Sàll nag, Abul Huseyni, am ñu ne Abul Azim. Dafa amoon ñaari doom yoo xam ne dañoo murtatoon dem nekk nasaraan. Njëkk yàlla di yónni yonent bi ba ñëwee Medina mën na war fekk yonent bi gàddaay ñëw Medina jógee Makka di def commerce di jaay diwlin. Seen baa dajeeg ñoom di leen forcé nag pour ñu dugg ci islam. Mu yóbbu leen ci yonent bi pour bëgg gone yi tuub. Yonent bi ne ko ah lu xew? Mu ne ko dama bëgg ñu dugg ci diina ji ñu bañ. Yonent bi naa mu ne ko waaw. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko ndax man nanguwuma su ma genn wàll dugg safara, man ma dugg àjjana. Yàlla wàcc aaya bi ne ko amul forcé nag, ne ko bàyyi leen, bàyyi ci seen sago, bu mu leen forcé mukk. Mooy sababu nuzuul bi. Moo tax ma laa ikraaha de benn xeetu forcé fi diine am ci diine ji, ndax xat tabayyana leer na mu nàññi arusdu njub gi mu ne xëy ci mbeew gi. Kon nag comme leer na amul forcé, fa man yakfur koo xam ne weddi na mu bi taaxooti ci seytaane wa mooy xërëm ya nag, wuy mu gëm mu dal di gëm billaay ci yàlla, faqad istamsaka ngoy na bu baax a baax doon rote ci guttu ba wusqaa bu dëgër ba. Guttu ñi xam jatang xam nañ luy guttu ak ponn guttu bu dëgër ba ponn ba muy wusqaa, dégg nga moo nekk noonu. Borom bi ne lan fisaam bi xañ ji laa di ko ñeyal. Bu ñu bindee infisaam mooy du xañ ji, bu ñu ne inqisaam nag mooy dagg da ba tàqale ko. Moo tax kon lu xajut nag dagg taxul ñuy wax, comme du xañje kay du dagg. Lan fisaam waxu lan xisaama de, fekkoon ne du dagg kon dina xañ ji, waaye lan fisaama du xañ ji sax, li xañ ji laa di ko ñeel. Wallaahu yàlla waa sa moon aji dégg la seen wax, alim ko xam seen jëf la. Allahu yàlla waliyul lazina mooy dimbale ñi nga xam ni amunoo gëm nañu, yuxrijuhum moo leen di génnee mina sulimaat yi ñu tukkee ci lëndëmu kéefër ila noor yi jëm ci leeru gëm yàlla. Wala si na kafaroo ñi nga xam ne dañuy weddi yàlla nag, awliyaahum seen xarit ya leen di jàppale, ataaxutu mooy xërëm ya, ñoom de yuxrijuunahum ñoo leen di génne ñoom mina noor yi tukkee ci leeru gëm yàlla ila zulumaati jëm ci lëndëmu kéefër. Bu dee ne ulaayika ñooñu asaabu naari ñooñu safara ngi noonu, ñoom ñëpp fi aja safara wa xaalidoona fa la ñuy béel. Mu borom bi ne alam tara xanaa gisoo ila la si jëm ci ngóor sa nga xam ne xaaja mu ngay dagg wanteeg Ibrahima rabbi ci boromam al ataaw ngir jox ne ko allahu yàlla almulka nguur muy Namruus. Namruus mooy dàggwante yonent yàlla Ibrahima. Ba ñuy dàggwante mu déclaré na moom yàlla la. Ibrahima ne ko déedéet, tuwoo yàlla. Mu ne ko foo ko teg? Ibrahima ne ko yàlla mooy rey mooy dundal, mooy rey mooy dekkal. Mu ne ko man damay rey damay dundal. Xoo ñaari nit rey kenn ka bàyyi kenn ka. Ne ko muy noonu, rey naa kii bàyyi naa kii, kon rey naa dundal naa. Ibrahima ne ko doy, loolu doyul, yàlla mooy indi jant bi ci penk bi, yow indi ko ci xarfu bi. Xamatul muy wax nag. Kooku mooy Namruus. Moom Namruus moo watoon ne yàlla la. Suñu borom yebal yow mu dugg ca nopp ba di yëngatu ba bopp ba métti ba ëpp, mu ne nañ dagg bopp bi jox ko beneen bopp, benn gee bopp ba ci la doxee dee. Kon moom yoo ko rey, mooy Namruus. Namruus bokkoon na ci moom àdduna, Adduna ñeent ko mos a moom adduna yépp yépp ñeent ko mos a def. Ñaar ñi nekk nañ jullit, ñaar ñi nekk yéefar. Ñaari jullit yi mooy Suleymaan bun Daawuda ak Sul Xarnayni, moom mën nañu àdduna bi. Ñaari yéefar yi mooy Namroos bi ñuy wax nii ak Buxtu Nasar, moom nañu àdduna bi, ñoo ko mos a am nag. Namroos bun Kanaan moo santaane woon sànni Ibrahima ci safara sax. Léegi nag gannaaw ba Ibrahima génnee safara wa nag lañ tasee ñoom ñaar ci lu xuloo ba amee nag. Ibrahima yonent la waaye amul dépense, yàlla moo sañ. Mu dem di jéggi dem ca Namroos, mu ne ko man ku nanguwul ànd ak man du ma la jox dara, te gëmoo rek du ma la jox dara. Ibrahima géew ñu baññeeku dem ba ci benn beñ bu bare bare bari, fekk mu ngi yore benn mbuus, mu jël mbuus gi def sokk ci beñ bi ba mu fees dell, mu gàddu ko dem këram. Yegg rek tekki mbuus gi fekk muy sànqal, muy sunguf kay, maanaam mu nekk ñam, nekk sunguf, mu cay lekk moo ko ñu botam ga, suuf sa soppeeku sunguf, nga ñu naan ko bol, mu cay lekk mu njabootam ga. Te kat suuf la woon de, suuf si la woon. Kon loolu kaatifu Ibrahima la. Moo tax borom bi ne alam tara xanaa da nga gisul ilal lasi jëm ci ka nga xam ni xaaja mu ngay tàggawanteeg Ibrahima fi rabbihi ci mbiru boromam, na ataaw ngir jox na mu ko allahu subhanahu wa taala almulka nguur. Il qaala boo waxee na mu Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ba mu ko ooyee ne ko kan mooy sa borom bi ngay jaamu? Namroos moo ko wax loolu. Mu ne ko rabbi sama borom allasi mooy ki nga xam ne yooyu mooy dundal way dund yi, way yumitu way ree, way dee yi moo leen di rey, moom kooku la. Xaala moom Namroos ne ko ana man mii kat yi damay dundal, umitu damay rey. Woo ñaari nit ñi ko waxee léegi, rey kenn ka bàyyi kenn ka. Ibrahima ne ko xaala wax na moom yinta, xaala wax na mu Ibrahima alayhi salaatu wasalaam départ na jëm ci beneen lay, ne ko fa inna la naka suma borom mi nga xam ne mooy yàlla yaati mooy ñëwee bi shamsi ci jant bi minal mashriqi mu tukkee ci penku waayu jant bi ca penku ba, faati biha na nga ko andi yow minal maghribi mu tukkee ci xarfu bi. Borom bi ne fa buy te gërëmaleef na da si nga xam ne kafara weddi na mooy Namroos. Wallaahu yàlla laa di gindi mukk nag alqawma nit ñi nga xam ni azalimina dañoo tooñ, dañoo weddi seen borom. Borom bi ne aw kallasi wala ki nga xam ne kooku mooy Usayru. Usayru lañ bëgg jàng noonu, ñoom ñoo ne Usayru ibnullaahi, ñu ne Usayru doomi yàlla la. Du doomi yàlla de, déedéet, dafa yéeme woon rek. Buxtu Nasar mi waxoon léegi ni moomoon na àdduna bi, moo doon mbugal gaa yi mbugal yu métti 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 ci jamonoom, mbugal yu métti. Buxtu Nasar li muy tekk mooy doomu xërëm bi. Buxtu mooy xërëm, Nasar buxtu mooy doom kay, Nasar mooy xërëm, muy doomu xërëm bi. Li ko waral mooy yaayam daf ko am te du doomu yoon, yaayam dem teg ko ci doon xërëm ba. Ñoom ba ñëwee for ko tuddee ko Buxtu Nasar, doomi xërëm bi. Waxoon nañ ko léegi, moom na àdduna yépp. Léegi nag moom moo doon ràppal Baytul Maqdis, ràppal. La ko waraloon nag Banu Israël ñoo bee woon, nangu ñu jaamu seen borom. Borom bi nattu leen yebal ci ñoom Buxtu Nasar, mu dem ci ñoom ànd ak 600 ci ay drapeau, moom leen rey ñu mag ña, jàpp gune yi, am ñu daw. Ñoom jàppoon nag bokkoon na ci ku ñuy wax Xuseyru. Léegi nag bi ñu jàppee Xuseyru bu bàyyi ko, Xuseyru romb dëkk bi gis ni mel, mu ne dëkk bi ni ko yàlla dundalaatee, dëkk bii nu mu màggatee, ni mu ràppee, ni mu gentee, ki da xam ne ko yàlla dundalaatee. Ba muy xeloo suñu borom rey ko, bàyyi ko fa 100 at moom mbaamam ma ak ñemam wax 100 at. Bu suñu borom dekkalee mu yeewu, te ba muy dem mu toll ci ay 40 at.
Ba mu xeexoo nag kawaram gu ñuul kukk, mu mel na meloon ba muy dee, moom Usayru. Te doomam moom ju mu jur màggat na, màggat na, doom bu góor, doom yu jigéen ya, seen doom yu góor yi bejjaaw nañ, doom yu jigéen yi, ndax 100 at dafa yàgg, dee na 100 at. Léegi nag ba mu dekkee kaw gaa ngi ñuul kukk comme doomu ko am 40 at, ni ñu ko waxee léegi. Mu war mbaamam mi, danañ ko jàng ci yax bi, ñëw ci fa nga xam ne mooy fa mu dëkkoon, nit ñi fakk ko, kenn xamut ko, moom it xameetul kër yi, muy dem di tër tuñux tuñux rek, xamatu fu mu jëm. Ndeke am na mel ne màggat moo xam ne màggat ma gumba la, lafañ la màggat ma, waaye moom xamoon na Usayru, xamoon na ko. Usayru fekk mu toog, mu ne ko ana kër Usayru, ndax fii la? Mu ne ko waaw, fii la de. Màggat ne ko ana Usayru, bu yàgg ba tey gisuñu ko, depuis atum sàngam ak atum sàngam gisuñu ko. Joojo yu méttee méttee métti. Usayru ne ko man maay Usayru, maa ngi nii, maa lay laaj. Màggat si ne ko subhanallah, loolu nu mën a nekkee? Mu ne ko yàlla moom moo rey 100 at dekkal ma. Mu ne ko nag waaw, léegi de man pour ma gëm la Usayru borom li jaaba la woon, borom li jaaba la woon. Léegi pour ma gëm ne yow yaay Usayru, boo ma ñaanalee ma xoolee rek dana la xàmmi, ba ma xam ne yaay Usayru. Usayru ñaanal ko, di ko ñaanal ba mu xool xifeet